Salaamaaleykum mbokk internet yi Diop Pro TV, nuyu nañ leen. Tey nag seen télévision en ligne Diop Pro TV ñëw dalal ndaanaan, ndaanaan kulli fadilin, mu ànd ak groupe am, ñu ñëw fii suñu studio, ñëw fas yéene waxtaan, def tuuti ambiance. Waxtaan bi nag li ko waral mooy ñu jub benn bis boo xamante ne bis bu rëy la. Ndaanaan bi ñuy dalal, bu ngeen gisee image da ngeen ko xam, mi ngi tudd Baye Ass Mbaye, dëkk fii ci Louga, di doomu géwël, doomu géwël boo xamante ne bii mi ngi ci wareefam, am liggéeyam di ko liggéey, waaye nag nekk ci aar bi di taasu, mën a taasu loolu, dégg lool. Tey seen télévision en ligne dalal ko fii, ñu fas yéene waxtaan bis boobu mu jëm, muy anniversaire am, nekk troisième édition anniversaire, le 21 fële ci centre culturel régional bu Louga moo ko fa def. Bis bi nag di bis bu rëy boo xamante ni defoon na ko daaw, mu rëy lool. Ren mu ne day ñëw def ko. Baye Ass Mbaye, ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateur yu Diop Pro TV.
Di nuyu Diop TV ma joojo, maa ngi lay nuyu. Di nuyu itam waa Louga ñëpp. Di nuyu li wër Louga, waaye itam di nuyu waa diaspora bi. Ndax chaîne bi yaakaar naa ni fu ne lay dem, ñëpp a koy déglu. Comme ni nga ko waxee rek, foofu fi nga daanele rek, foofu laay commencé. Dañu defoon daaw sama premier anniversaire, maanaam mu nekk première édition. Ñu def ko, ma defe woon ko nag sama koñ. Mu nekk nag macha Allah, wax dëgg Yàlla, anniversaire bu réussir. Ma tudde woon ko nag ministre maire Moustapha Diop. Chaque année moom lañ koy parrainé.
Dëgg la.
Même bii nii sax moom lañ ko parrainé. Mu nekk nag anniversaire boo xam ne Louga gépp ñi ngi koy préparé, ànd ci nag ak samay parrain ak samay marraine yoo xamante ni si at mu ñëpp maa ngi ñoom ñuy ñëw, ñu àndandoo ko def.
Dëgg la.
Mu nekk nag affaire boo xamante ni si chaque année bala may jàpp date bi sax, waa Louga ñoom ñoo may njëkk a proposé: alors sa affaire bi fu mu toll, xanaa da nga koy defaat ren, xam nga. Ñu nekk nag ci préparatif yi. Vraiment mu nekk affaire boo xamante ne si Louga gépp ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy préparé. Mu nekk bis boo xam ne nag maa ngi ci wóolu ko gépp. Mu nekk bis boo xam ne bëgg naa at mu jot ñu di ko def.
At mu jot ñu ko def, nga def ko daaw, def ko làng sa buntu kër. Ne kat dama bëgg a bëggal waa Louga, ñëpp ñëw seetaan, ñëpp ñëw participer. Ren nga yóbbu ko centre culturel. Lan moo waral loolu nga def ko daaw sa buntu kër, ren nga yóbbu ko centre culturel? Lan moo ko waral?
Première édition dafay baaxee nga def ko sa buntu kër. Nit ñi nga xamante ne si peut-être xëy na, parce que Louga de, damay wax ni xëy na peut-être am na ñu ma xam, am na ñu ma xamul.
Dëgg la.
Mais boo ko defee concert en live, nit ñi nga xamante ni si xamuñu la wala dañ lay dégg ci aar te xamuñu lan nga indi. Day jot nag nga def benn kii yoo xam ne sa koñ lay doon, def ko publiquement, ñëpp ñëw. Ñu seetaan ko, xool, vraiment mu nekk affaire bu nice, mu jàll. Bon, ma ne deuxième édition bi nag, pourquoi pas ñu yóbbu ko centre culturel, def ko ticket, nit ñi ñëw, mu nekk affaire bu gën a stable, mu nekk affaire boo xamante ne si Louga gépp nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen ci woo. Waaw, loolu daal bëgg naa mu nekk loo xam ne moom Yàlla dàq sax première bi ko.
As doomu géwël la boo xam ne bu taasoo mu neex.
Ah, loolu.
Su waxee mu neex, bu woyee mu neex. Loolu nag tungu ni du teew ñuy nataal, dañ leen di bàyyi rek ñu ñamal leen tuuti kan mooy Baye Ass Mbaye ak groupe bi mu ànd.
Ku tax nga gën, koo wët a gën rek, kooku sab sànga. Ku tax nga gën, koo wët a gën rek, kooku sab sanga. Yaa tax ma gën, yaa tax ñëpp naw ma, Moustapha Diop.
Yaa tax nga gën, yaa tax nga gën, Moustapha Diop.
Moo tax ma gën, moo tax ñëpp naw ma, Moustapha Diop.
Yaa tax nga gën, moo ñëpp ñëw na.
Moustapha Diop mooy almet, moo dëkk Koset.
Yaay almet, yaa dëkk Koset.
Yaa leeral Amour Ndiaye, yaa leeral Louga, yaa taal lamp yi, yaa defar mairie bi.
Waaw.
Yaa defar jardin bi ci Louga, tippe ko Mansour Bouna Ndiaye la joray samaam la jor Diop tundo Fatick me coloma Samba Yacine gis jam Kodou Samba ndey berje gog jogo maay jogo maay mbaar jogo maay xari am réew ma ca naan ko saaxeer soxna may Kodou Samba. Li mu def.
Woy, lu mu def?
Macky Sall xam na li mu def.
Macky moom lu mu def?
Macky Sall xam na li mu def.
Baye Ass moom lu mu def?
Moustapha Diop su amul woon Louga loo Louga nu muy def?
Louga nu muy demee?
Xoolal.
Sar du ab taar jomul ku gëm aar ma joojo tubaab du wujjeeg naar nan gëstu te gëm aar loo rafete ab taar doo gëstu to doo waar amul tubaab amul naar. Lii ma doy waar. Louga la nu juddoo, Louga la nu yaroo, Louga la nu màggee, te Louga la nu tekkee. Doo ma laaj lu tax ne sonu muñ tàyyi muñ bëgg dee muñ fu mu muñ muñ. Xoolal, xam nga ki may bëgg a way?
Ko kumu?
Moustapha Diop, ki defar Louga, xeexul xuloo tereel Louga, ki jàppale Macky Sall, ki jàppale ma joojo, ki ma jàppale bi.
Moustapha li mu def ci Louga loo kenn du ko dindi.
Kon wax leen Moustapha Diop.
Ne leen Moustapha.
Sooy napp nappal ku ragal la ki nga man.
Moustapha Diop.
Xoolal, bay du sóoru moroomu baayam.
Moustapha Diop.
Pasu Makka ak magal ga mu la yabale.
Moustapha Diop.
Ajaratu Joor Jóob ay yaayam.
Moustapha Diop.
Alaaji Basiri Jóob ay baayam.
Moustapha Diop.
Moo defar tali.
Moustapha Diop.
Talapi nga dox ba bët set.
Moustapha Diop.
Ngay dox ba tiit te kenn nu du la kar.
Moustapha Diop. Moustapha Diop.
Xoolal Moustapha Diop ma joojo, xam nga li ma wax, gis nga li ma wax.
Waaw.
Te ku dëkk Louga loo, gis nga li ma wax, firnde baa nga fi, mooy almet moo dëkk Koset.
Mooy almet moo dëkk Koset.
Billaay, mooy almet moo dëkk Koset.
Moustapha yaay almet yaa dëkk Koset.
Xoolal, dinaa ko bégal, ki jar na bégal, ne leen ma bayaas loo xati.
Bay Aas loo waxati.
Jigéen xoolal ki da jara way.
Bay Aas loo waxati. Bay Aas loo waxati.
Góoru Coro Njaay jongo.
Bay Aas loo waxati.
Góoru Maram Yes ba.
Bay Aas loo waxati.
Booy bëgg bëgg lu ku la naw.
Bay Aas loo waxati.
Xoolal Moustapha yi ki nu naw.
Bay Aas loo waxati.
Ee ku nu gënal.
Dafay suñu.
Ee ku nu gënal. Ee ku nu gënal.
Xanaa suñu.
Ee ku nu gënal.
Xanaa suñu.
Ee ku nu gënal.
Xanaa suñu.
Waa ma joojo, loolu mënut a ñàkk, ndax bu nu tëggee bis tudde ko Moustapha Diop, bu ñuy ambiance wala ñuy wax ci moom lañ war a njëkkee.
Dëgg la.
Li ma ko wax loolu moo nekk, mooy almet moo dëkk Koset, moo taal làmp yi. Kenn jaaxlewul, te li may wax yow leer na la. Moo nu jàppale ñun jeune talent yi. Mooy faral di wax naan Tafa Diop ku wéet ak moom boo génnee da nga naan man rek la bëgg.
Dëgg la.
Ndeysaan, Tafa ñëpp la bëgg, ñëpp lay teral. Te dëkk bii ñu nekk di Louga, ñun dañuy xale waaye lu bari fekk nañ ko. Avancement bi dëkk bi am, fonk gi ñu fonk, te jamono ji ñu toll dëkk yu bare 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 ñu ngi jël seen référence teg ko ci Louga.
Dëgg la.
Ci li muy def ci Louga.
Dëgg la.
Ni muy dimbalee Louga, ni muy jàppale waa Louga. Loolu moo waral ñu digg noonu wax ci Tafa Diop.
Maa ko fekkee, maa ko dund. Bi ngay woy Tafa Diop, yaa jël sa alal dugg studio woy ko ni Louga ma ñor, ndax li muy liggéey Louga. Booba xaw ma la man.
Dëgg la.
Dama lay dégg rek, ma dégg woy wi, woy wi toog lool, neex lool, ma ne kii de xaw ma kan la, waaye ci gaa yi la.
Dëgg la.
Ma di ko topp, di ko topp ban ne ma sëtu Alaaji Mbaay la. Man leen loolu war naa mën a nekk. Ma jël woy wi def ci ay vidéo tas ko, ñi ko dégg ñëpp xam ni ñu ngi doog a woy Tafa Diop. Bu ma waxee ñu ngi doog a woy Tafa Diop, mooy fi nga ko jaarale ci tali yi, jaarale ko ci réalisation yi. Loolu moo waral ñi woyaat Tafa Diop après ñëpp noonu lañ ko waye, ndax nit bu defee da ngay wax lim def. Kon da ngaa wane yoon bi. Yow sa kaset boobu ba nga ko woyee ba pare, ñi woyaat Tafa Diop ñëpp ci réalisation lañ ko woy. Mën naa laa limal artistes yëpp, xaw ma ku bind woy wi, xaw ma ku xalaat ko woy wi, waaye man bi ma ko déggee ci mbaar mbëpp mbëfër ak njolle rek, damaa d'accord. Mais parole yi moo ëpp solo. Kon yow def nga li nga war a def ci Tafa Diop. Tafa Diop it bi mu ko déggee moom daf ca am contentement. Kon tey te li may wax nag mat na 2 3 at jëm ca gannaaw. Boobaak léegi seetoo Tafa, waroo ko, jéemoo toog ak moom. Kon yow Yaa ngi participer ci biir dëkk bi, ndax Tafa Diop li muy def ci dëkk bi nga di ko wane, loolu wane na ni defoo li ngay def ngir xaalis. Looloo tax nag ma bëgg Tafa Diop le ministre maire jàppale Baye Ass mi, ndax li tax ma war koo jàppale mooy jël na alalam def ko ci yow, waxal la lu ñëpp dégg, àdduna bépp di dégg. Woy wi artiste boo toogal dég mu déglu ko dana xam ne woy wi dañ koo liggéey ci mélodie, liggéey ko ci parole, liggéey ko ci lépp, mu jël ko def ko ngir yow. Bàyyiwul de, fu mu la fekk sagal la, woy la, fu mu fekk say nit waxal leen lu baax. Tey muy def anniversaire ne duma ko parrainé kenn, le ministre maire Moustapha Diop laa ko parrainel. Baye Ass wàccoo nga ak Moustapha Diop. Kon ñun ñi ànd ak Moustapha Diop ñoo war a góorgóorlu nag jàpp ci bis bi, fexe ba Moustapha Diop jàpp ci bis bi, loolu mooy suñu rôle. Baye Ass, lan moo tax sa diggante ak Moustapha Diop nga tëb rek woy ko woy wu rëy woowu ba pare bëgg ko ni nga ko bëggee ànd ak moom rek tey jéem a koo gis, lan moo tax?
Yàlla suñu borom dogal nga doon artiste. Dafa am lu la war ak lu warul.
Dëgg la.
Man su ma woyee Moustapha Diop ba pare, Moustapha Diop di ñëw ci dëkk, may topp ci otom di daw, wala may xëcc Moustapha Diop, wala mu koy wan ne ko man maa la woy. Man kon li ma doon doonatuma ko. Mas naa ko ko wax ne naa ko: xam naa sa kër, xam naa présidence, xam naa assemblée, xam naa fépp foo xamante ne si su ma fa demee na la fa nit ñi di fekke danaa la fa fekke. Waaye man du ma doyal sama bopp. Moustapha Diop, Yàlla moo dogal mu nekk ministre maire de Louga. Juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, tekki ci dëkk bi, di def ci dëkk bi. Li muy def ci dëkk bi, ñun la koy defal.
Dëgg la.
Te sa yàgg nañ ko soxla. Yàgg nekk ci dëkk bi, bëgg dëkk bi di avancer. Te wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla xam Louga démb, xam Louga tey, xam ne Moustapha Diop yóbbu na dëkk bi foo xamante ni si am na ñoo xam te bu ñu dekki woon tey, ñëwaat Louga, bu ñu ñëwee seen mbedd kër duñ ko xam.
Dëgg la.
Te xar kanamu Louga googu yëpp Moustapha Diop moom moo ko changé. Xam nga nit da ngay dëggu.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Man maa ngi sant Yàlla bu baax. Damay liggéey ci usine ak société. Ñu may fay salaire.
Dëgg la.
Signal ma contrat CDI. Di ma yóbbu fu ne. Di ma jox prime de mission, di ma jox lépp. Yàlla suñu borom dogal nag ma doon artiste. Ci sama artiste googu noonu ci laa sant Yàlla, parce que ci laa amee loolu. Ndax ñi ma jël may liggéey ak ñoom ci art bi ma nekk, ci leen ma gis ba jël ma, ma ciy fayeeku di ci am salaire. Kon art fay na ma. Kon du dama war a topp Moustapha Diop di daw ci moom wala ma mel ci moom benn melokaan. Su ma waree teral, man dina ma teral.
Dëgg la.
Su ma waree lekk ci alalam dinaa ci, te maa ngi sant Yàlla parce que maa ngi dajeek ay nit ñoo xamante ni si ñi ngi ci Tafa Diop te ñu ngi may teral lenn. Parce que liy doxal sama aar rek ci laa nekk. Te am na ñeneen ñu fi nekk nag di Moustapha Diop, mais ku def ñu wax ko. Te da koo def ma wax ko. Artiste nag dafa am lu nekk rôle ak lu nekk rôle. Man boog fi ma ne, man loolu laay tudd. Moustapha Diop bi ma koy way da beneen affaire la. Du ma su may fàttaliku année bi ma koy way. Mën naa laa wax ni ak léegi sax ëpp na sax 3 ans, war na mat ay 4 ans.
Dëgg la.
Ci xaalis boo xamante ni si yow explique naa la ko.
Expliqué, waaw, expliqué ma ko après.
Moom it wax dëgg Yàlla du ma ko sikk ci dara. Parce que bi mu déggee way wi, toog nan man ak moom. Ñu waxtaan. Xëy na ak comme ni ko nit ñi di toppee affaire, parce que moom it li ko topp dafa bari ci mbooloo.
Dafa bari, dëgg la.
Li bëgg ci moom dafa bari. Te man ni nit ñi di demee ci moom sérieusement, man demewuma woon noonu ci moom.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dëgg Yàlla, musuma dem këram Dakar, musuma comme ni gars yi ay mbëkk ak affaire yi, musuma ko def.
Dëgg la.
Musuma ko sax xalaat. Ki gën a tax nag ma gën koo fonk, gën koo téye, mooy Coro Njaay Jong.
Coro Njaay Jong benn.
Di sama bàjjan, di sama xarit. Ñu yàgg dëkk. Bi muy ñëw ci dëkk bi, sam papa la njëkk xam. Sam papa doom ji mu ko tudde mat naa sëy.
Yow sa papa tudd na Coro Njaay doom.
Si sam papa tudd na Coro Njaay doom joo xam ne boo ko moyoon jëkkër léegi mu sëyi. Kon xam nga ne ànd boobu yàgg.
Yàgg na, yàgg na.
Yàgg bëgg Louga, yàgg def social. Di jigéen joo xamante ni si lu ko nit di jox amal na ko boppam. Ndax pharmacien la, yàgg liggéey, yàgg dimbali waa Louga. Kon kooku jot na cër bii ko Moustapha Diop jox. Ñun ñu jàppale ko. Dina leen ko mën a jàppale mooy bu ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu voté mu nekk Député, te Yàlla na ko Yàlla suñu borom def.
député. Yow ngay doomu géwél, comme ni ma koy waxee, sa maam Alxaaji Mbaay, ku dëkk Louga rek xam na ko. Bu daan war fas wi romb, nga bëgg nga bañ danga ciy topp, ndax taar ba nam daan sañsee, nekk baj géwél piir ba pare nag xam li may wax, am personnalité, bëgg boppam. Sa bàyyi ñëw nekk intellectuel ni man damay jàngi, Doomu géwal la waaye damay jàngi. Kon yow nii nga mel rek noonu nga war a mel. Man ngaa nekk géwal nag di def yëfi géwal, waaye nag personnalité bi ak fulla ji dafay nekk. Ku dégg ni nga wax xam ne loolu dafay nekk. Waaye li ñu la mën a garanti mooy incha Allah Moustapha Diop dina la teral.
Incha Allah.
Ndax nag ñun suñu rôle mooy jëli lu Moustapha Diop gisul wala lu mënta lu mënuñu agsi ci moom, ñun di ko teg ko. Loolu moo waral invitation bi. Ndax seen télévision en ligne Diop Pro TV, askanu Louga moo ko tax a jóg, day liggéey pour Louga. Waaye ñi ngi ànd ak le ministre maire Moustapha Diop di ko génneel li muy liggéey, di ko génneel lu baax leen koy wax. Loolu sunu ligne de conduite, loolu daf cee bokk. Kon yow soo ko waxee lu baax mu mat 3 at ba ren ngay def sa deuxième édition anniversaire, danañ fex ba Moustapha Diop dégg loolu. Waaye anniversaire bi dafa am yeneen parrain, dafa am yeneen marraine, wala am na ñoo ci sargal, wala am na beneen programme?
Am na yeneen parrain, am na yeneen marraine. Ndax ki la téye ba daanu, boo gëstoo da nga naan ko yow la. Te dafa am ñoo xamante ni si damay may tuuti rek ma am lu ma àggale ci Moustapha Diop, après dugg ci ñooñu.
Kon ñun àggale ci Moustapha Diop.
Ndax am na ñoo xam ni ñi ngi ci dëkk bi di liggéeyal ministre Moustapha Diop loo xam ne moom du ko gis. Parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne si buñ tënkoo ci Tafa Diop.
Dëgg la, ñooñu tax.
ba Dégg ci Tafa Diop, Yàlla ak ñooñu ñu tax.
Dëgg la.
Muy ku mel ne Marème Ba, maa ngi koy nuyu au passage. Ku baax la.
Dëgg la.
Ku mën a accueillir doomu aadama la. Ku mën a teral doomu aadama, as gor pire la. Day teral doomu aadama yi ngir Yàlla ak Moustapha Diop. Femme sociale.
Lu mu am da koy joxe.
Lu am da koy joxe. Xaw ma lu ko li ma koy wax moom ak sama bàjjan Aji Samb.
Aji Samb géwël.
Maa ngi koy nuyu moom au passage, di ko jaale papaam. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Femme la boo xamante ni si li muy liggéeyal Moustapha Diop ci terrain bi. Waxuma lu baax li mu koy waxal, mais li mu koy liggéeyal ci terrain bi day lu am solo. Di récupérer jeunes artistes yi, di récupérer géwél yi.
Dëgg la.
Di leen téye, di leen jàppale, di dindi alalam di leen jox. Man mun ñu ne la Adja bii. Ñun ñëpp góor ñi tam Modou Gueye Diop. Maanaam moom ñoo bokk benn koñ.
Dëgg la.
Mu nekk responsable politique bu digne. Nekk responsable politique boo xamante ni si man yàgg naa ak moom, maa ngi moom ñoo bokk benn koñ ba muy am teraanga booba xamul Moustapha Diop.
Dëgg la de.
Teraanga indiwu ko ci Moustapha Diop.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dafa ñëw pour jàppale ko. Su àndee Tafa day dem, bu ànd ak moom day am. Di gor moom ñu bokk benn koñ, muy sama grand, lu ma dugg mu dugg ci ba mu jeex.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu moom tamit au passage, ku ma jàppale la. Ak it ñoo xamante ne si ñi ngi ci terrain bi. Man du ma xeeb kenn ci Tafa Diop.
Dëgg la.
Parce que kenn ku ci nekk am na fu ma jaar ak yow, am na loo ma teral. Yàlla suñu borom dogal li mu dogal ci moom, Yàlla na Yàlla suñu borom fëgg boppam. Ndax dañ ko soxla ñun.
Sunu rakk la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Allahumma allahumma.
Bëgg yaayam, bëgg Moustapha Diop.
Waaw, waaw.
Te man xam naa ci dara.
Dafa am ñaan waajur.
Dafa am ñaani waajur.
Dafa am ñaani Dëgg la.
Man xeebuma kenn Tafa Diop. Ñoom Ndeye Cissé Samb. Ñoom Or Ndiaye. Ñoom IP. Ay nit ñu baax lan parce que loolu laa xam ci ñoom.
Dëgg la.
Loolu laa seq ak ñoom.
Jàmbaare Moustapha Diop yaa ngi noonu.
Ñu nekk samay frères et sœurs yu bien. Yaatal ci Moustapha Diop, bëgg Moustapha Diop, ay ñoom Mame Fatou Fall. Xam nga ñoom Bintu Sila.
Dëgg la.
Maa Bana Chéri ak ñoom ñëpp ay ñu baax.
Dëgg la.
Xam nga du ma lim quoi, xam nga boo lim ay ñoom day Asu Sarr la pépinière, ñu baax. ñu ma bëgg di ma teral ñoom ñëpp.
Wallaahi, wallaahi, jàmbaar
Maa leen di nuyu, di leen sant, di leen baal àq nag ci gi, parce que occasion la, xëy na même boo mënta gis ñëpp, xëy na peut-être comme affaire day dem fu ne.
Tabaski Dëgg la.
Peut-être mën nañ ko gis.
Dëgg la,
Maa leen di baal àq ñoom ñëpp, di leen baalu àq ñoom Malick Ba, ñoom ñëpp et tout. Gars yu bien lañu.
Dëgg la.
Affaire bi nag, am na ay parrain, am na ay marraines yu ñu ciy sargal. Wax naa leen ne ki téye nga daanu yegg suuf.
Dëgg la.
Boo geesoo war nga ni ko yow. Dafa am sa benn jigéen bu ñuy wax Awa Londres.
Awa Londres.
Bàccili. Seydi Mamadou Bàccili borom Londres. Nekk ba Londres di def ci man lu ne. Di ko def ci samay jabar, di ko def ci samay doom, bëggal ma boppam. Te émission laa def rek comme nii Walfadjri. Non safra Sen TV. Joxe sama numéro, mu woo ma depuis Londres ni ma man maay sa première fan si number one.
Dëgg la.
Bi mu ko waxee ba léegi duñ toog mukk 2 jours 3 te déggante ma ak moom. Du ma yónnee mukk lu ndaw, lu ma yónnee bu ma génnee faj sama soxla.
Dëgg la.
Ku baax ci man, bëgg ma, man maa teral. Kooku mooy borom bis bi. Yàlla nu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Baax, bëgg ma, mën maa teral. Boobu ba tey nag mi ngi daw ci bis bi.
Dëgg la.
Lépp moo ko def. Mbokkum nday jaariyatu rugi rugiyatu borom Londres, série Dadis, macha Allah, série Desmond, madame Newman Esmar, baax, ñoom ñëpp di ma teral.
Yàlla Yàlla guddal seen fan.
Jaana.
Bis bi seen bis la, waaye nag dafa am ñeneen ñoo xamante ne si ñoom it ci bis bi la. Comme ni ma la ko waxee léegi, ñoom Marème Yes Ba ñoom ci bis bi la.
Dëgg la.
Sama bàjjan Coro Ndiaye Jong, ñoom ñëpp, Adja Bey, ñoom ñëpp, maam Fatou Fall. Ak Ma Bane. Ñoom ñëpp ci bis bi la, ak samay doom yi bàyyi sama waa kër nag.
Sa waa kër, sa famille.
Famille ñi nga xamante ne si tey jii lu ma doon ci lu mën naa gëstu ni ñoom la. Su ñu amee programme, man maa koy tëgg, bu ma ko tëggul kenn du ko tëgg.
Dëgg la.
Fier ci man. Bëgg ma, di jël seen alal di ma ko di ma puus. Ñooñu mënu ma leen fay. Sama rakk, sama xarit, ci marraine yi la bokk.
Mbaba Mbaye.
Mbaye ak Mbaye rakkam ci la bokk. Vraiment man ñoom it ñu baax, bëgg ma. Ak ñoo xamante ni si ñu ngi ci dëkk bi di ma teral, su ma limee macha Allah damay juum.
Dëgg la.
Ñu baax. Am na sama jigéen boo xamante ni si tam mi ngi nekk Maroc. Di koy wax Njuufa Bay, borom Maroc, dëkk Saint-Louis. Moom it ci marraine la bokk, baax lool. Ah, waaye tamit am na ñoo xamante ni si mënu ma leen a génnee ci sama bopp. Di samay ñeeño bala may sa morceau bi moom mujj def, maa leen ci roy. Jum Sàmba woo demeen Bambitaal. Ñu dëkk nag dëkk boobu nga xamante ni si macha Allah mooy Njongeen.
Njongeen.
Njongeen ci wetu Kaba. Booy dem Khombole.
Dëgg la.
Muy Daba Jum. Ak rakkam. Bu baax nga xamante ni si macha Allah Amina Jum. Baax, bëgg ma. Macha Allah, ñoom ñëpp samay nit lañ te ñoom ñëpp ñu ngi waaj bis bi, ñu ngi koy préparé. Sama jigéen bi nga xamante ni si tam moo nekk Mbàkke Bawol. Di ko baax, bëgg ma, di sama naar boo xamante ni si lu ne la may defal moom ci këram. Ma koy wax Kumba Baaba Naar.
Kumba Baba Naar.
Yaay sëñ Fàllu. Maanaam baax, moom it ñu ngi waaj bis bi, macha Allah. Bis bi jaral ko lu ne moom it. Waaye dafa am koo xam ne dafa doon kenn ci man. Dafa sori ci man. Dafa maa bëgg. Doom ji ma ko tuddee moom it léegi tey moom jëkkër dem sëñ bi. Muy Maram Diaw Fall, doomu Alaaji ma ji Fall, ñu dénk ko Habib bi.
Marème Diaw Fall.
Mu baax lool. Bëgg ma ba ma bëggee ba tey amul changement. Xam nga nit ki li am solo mooy nga bëgg ni ba pare. Xam nga olof nee na baax yomb na, mais dëkk ci moo jafe. Ci man dañoo fier ci man. Dañ maa bëgg. Medoune Tall, maa ngi koy nuyu, sama grand frère la, ci pare yi la bokk.
Medoune Tall.
Moom it ku baax la. Siga Konté borom hôpital bi. Moom ñu ngi fi hôpital di fa liggéey. Di sama jigéen, di sama xarit, moom it nekk hôpital Grand Louga. Madame Tall moom it sama xarit la. Ci bagage yi la bokk te mi ngi koy waaj, mi ngi koy préparé. Ñoom ñëpp ñu ngi koy préparé. Ñoom Mayram, ñoom ñëpp ñu ngi préparé bis bi. Mu nekk bis boo xamante ne si sa jabar joojo moom it ci marraine yi la bokk. Ñoom ñëpp ñu ngi koy préparé, ñu ngi koy waaj, ñaan Yàlla, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Yàlla may ñu ci ndam, ndax première édition bi macha Allah neex na trop. Tupp.
Tutu.
Tupp. Tupp mu ministre maire Moustapha Diop.
Tupp, waaw.
Tupp ku baax la.
Ku baax la.
Laal yoon rek laa koy woowee, xale bu yaru, xale bu civilisé, ku bëgg boppam, ku xam fi muy taxaw. Bis bi mi ngi koy préparé moom ak ay doomi ndeyam. Mu nekk affaire boo xamante ni si macha Allah ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bi ma la yóbbul sa carte nag, bi ma la woowee téléphone avant ma la indil sa carte nag, da nga kontaan.
Dëgg la.
Parce que da nga xam ni lii nii lu war a am la. Maam Say Mbeng, doomu Cheikh Mbeng.
Maam Say.
Maam Say Mbeng, doomu Cheikh Mbeng bi nekk wetu Areyaawu Jaal, moom it ci la bokk. Ki ne Mbaye borom Dakar, ci marraine yi la bokk. Macha Allah, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne si nee naa la marraine yi bari te ñoom ñëpp ñu ngi koy préparé, ñu ngi koy wàcc.
Ñu ngi koy waaj.
Waaw, Fama Mbaye, doomu Alaaji Moor Mbaye, moom it ci la bokk. Macha Allah. Ay ñoom Ayda, ñoom Ayda Seck, ñoom ñëpp ñu ngi préparé. Sama famille nag moom kenn desul, ñoom ñëpp fi ñu toll nii kenn ku ci nekk li nga yor yaa ngi ko takk téye, bis bi rek moo la yor.
Ñu ngi koy wàcc.
Yàlla ci Yàlla yóbbu.
Alors kon da nga ñuy may rek benn ambiance boo xam ne da nga ciy boole ñooñu ñëpp rek.
Waaw.
Kenn ku ne nga laal ko ci rek.
Waaw.
Ñu sant ci ñoom ci seen bopp.
Waaw, parce que loolu
ko defee ci Moustapha Diop, ndax dafay mel ne ñooñu ay nit lañ yoo xamante ne da nga ànd ak ñoom ndax kóllëre.
Waaw. Dëgg la.
Ànd ak ñoom ndax nin la téewe.
Dëgg la.
Ndax yow da ngay bëgg ku la lebal ker rek nga fay ko guddi.
Dëgg la.
Kon sama technicien ñu dem ci loolu.
Dëgg la, kon loolu lu am Jeeg bu sëy ci biir kër ga suñ ko dee gërëm na ko yow rek képp dongo yaa def fii lu jeeg deful.
solo ambiance.
Awa Bacili Siri Mamadou Bacili, yaay Amina, yaay Arona, mbokk ndeyu Rugiyatu, Seri Desmond, madame Newman Esmar, ki ma jàppale, yaa toog ma toog ñu gërëm la sama wet li fi yette la. Xoolal, duma wayal baadoola, duma wayal como te yaay dafa sëy sa kër baay ba bandi koo gërëm, di nga rafet juddu te di nga tekki te du la yor, dina la way weer.
Way wandeelu nga xoolal ku la fat Mamadou Bathily ku ma fat looy doyee biti yow ku la fat.
Moo ku la fat.
Waaw.
Sa bàcc yóbbee biti ku la fat.
Waaye na xoolal. Waay waay. Xoolal. Ndel bëgg a dem taxut a mën a dem, tàggoo taxul nga dem.
Bëgg a dem ah te mën a dem tàggoo taxul nga dem.
Mën a dem may tax a dem, yow ko yónni mu dem. Nel ñu fa mbay borom Marok, kii gor la, kii nan ko wayal.
Kii gor la, kii nañ ko wayal.
Ñu fa mbay borom Marok, kii gor la, kii jar na wayal.
Jufa may borom Marak, kii gor la, kii nañ ko wayal.
Ay waay Samba, du ma wayal Badolo, du ma wayal como. Sa yaay dafa sëy sa kër baay ba bandi ko gërëm. Juddu te di nga tekki, kenn du la yërëm. Ma xam nga kër gënu la, yaa ngi dëkk Louga jàppale Moustapha Diop, bakku woo dabu woo, yaa yeween gore. Balla Gaye maram Caam tëgg dawul mbaar, yaa baax, yaa yaatu, yaay séeri jooj. Sagal nga baay ko bokkal, yaa ko teral, yaay bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg. Artiste ci Njambur Njaay ñëpp nga bëgg di leen teral, yàgg nga maa teral. Ne leen xoolal ku ànd ak balaa may saali ngay laaj danga ci jot. Séeri jojo la, wax leen séeri jojo la, ne leen waaw waaw séeri jojo la. Jojo nee na li mu am ak li mu ñàkk kenn xamagu ko. Jojo nee na si su du la wax nga mer, yaa ragal ba di ko wax nel gisal. Nee na yaa toog biir këram te nee na demoo di ko mboolem la yor jox ko mu def ci njaboot. Jojo nee na yaa ko bëgg Moustapha Diop, yaa ko sagal. Moustapha Diop nee na li mu am ci Njambur Njaay sa loxo nga ca. Xoolal ma jojo yaay doomi garmi, kii jar na wayal. Ma jojo Caam kii jar na wayal. Ma jojo Caam kii jar na. Kon ku bëgg a dem àjjana, ne ku bëgg a dem àjjana àjjana nanu ko wax ca kaw a kaw. Wax leen na Yaasin Mbaay. Siri Masamb kii jar na wayal. Sama ñaareel ba ca Tamba tey fa laa xëyee.
Waaw waaw Ndeye Yacine Mbaye.
Wax leen ko Ndeye Yacine Mbaye.
Waaw waaw Ndeye Yacine Mbaye.
Siri Masamb kii jar na wayal.
Waaw waaw Ndeye Yacine.
Bégal.
Ndeye Yacine.
Xadi Samba yaayam kii jar na bégal. Alaaji Seex Baayey baayam kii jar na bégal.
Ndeye Yacine Mbaye.
Góor ku bëgg a dem àjjana ñaareel ngay sëyal.
Joojo vraiment nag kontaan naa. Ndax bi nga ma woowee, ku ne xam na ne diggante bi xat na trop. Ñu nekk ci événement Tabaski, ku ne xam ne Tabaski dafa diis. Ma woo sama gars yi, ñu déplacé wu jóge ba dëkk bi nga xamante ni si soriwul Louga, daanaka moom Louga yëpp benn la. Di lew na. Nekk nag dëkk boo xam ni dëkk cosaan la, dëkku aar la. Ñii damay ànd ak ñoom fu ne, dañuy ñëw di ma jël fii. Bëgg ma lool nag, respecté ma. Ku ma ci woon ni la fekk bërëb sàngam da ngay ñëw. Kii mooy Birama. Waaw, kii nag mooy Birama Mbaye. Moom mooy chef kii bi, moom moo nekk tambour major bu mag bi.
Acca léegi Birama, defal benn animation rek mu jël.
Waaw.
Nag ah, affaire yi mooy loolu de. Xale yi ay jàmbar lan. Kii mooy Papi. Papi ngi nii, n'est-ce pas? Papi lu bongo bi di jooy. Incha loolu neex lool nag. Waaye nag Baye Ndonga ngi nii, kii ngay gis. Waaw, Baye Ndonga ngi noonu. Macha Allah, bu tëggee nga kontaan, bu bongo nga kontaan, bu la jëlee clavier nga kontaan. Artiste complet ngi nii. Baye Ndongo, loo wax? Kii nag mooy caat jullee ngi nii, macha Allah, rakku kii la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak caat la. Caat mu doy waar ci caat loo wax? Wax dëgg lool.
Ne ngéwél feeñ na.
Waaw, ngéwél feeñ.
Baye Ass, présentation bi defe naa ni.
Waaw.
Képp ku am dégg-dégg, boo déggee ñiy tëgg da nga xam ni ñii ay artiste complet lan. Artiste complet nag bu tëggee bàkk rek, bàkk bi di faussé. Te ñun ay doomu ñee ñoo lan, dañoo am dégg-dégg. Bàkk yi ma fi dégg ci temps la tegu. Defe naa ni ñii bu bis ba dana doy waar lool lool.
Ah, daaw ku ne ñi ñëwoon ñëpp gis nañ affaire bi ni mu demee. Orchestre bi Dakar lay jógee, gars yi live lañ koy joué, mu nekk affaire boo xam ne ay répétition yu dëgër lay doon. Incha Allah du yàgg dara, fan yi rek ma dem def répétition yi ànd ak ñoom ñëw. Waaye dafa am koo xam ni daf maa bëgg lool, gaaw ci man lool, man maa teral, muy Ndeye Yacine Baye Séri ma Samb, ñaareel xaritu jëkkëram. Bokk li nu bokk. Mu xam ko ba pare bëggal ma boppam. Di ma teral maas jëkkëram, di ma teral.
Maas Samb.
Nga xam ne Maas Samb di mel ci ministre maire Moussa.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi koy sant moom tamit, di ko gërëm. Bis bi nee na ma sama bis la. Te at mu jot bis bi bisam lay doon.
Dëgg la.
Heure bu ñëwee ñu xam ne Ndeye Yacine Baye ñëw na.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla nu Yàlla defal jàmm.
Allahumma. Mbokk téléspectateurs yi Diop Pro TV, yéen a ko gisandoo noonu, Baye Ass Mbaye ak groupe am ñu ñëw fii ci studio Diop Pro TV, ñu invité leen ñu waxtaan ci bis bu rëy boobu nga xamante ne bi mooy anniversaire am. Yéen a ko seetaan, ambiance baa ngi noonu, mu woy ci ay géeram, di leen woo ca bis ba. Defe naa ne kenn du ci manqué, incha Allahu taala. Seen télévision en ligne Diop Pro TV dina ñëwaat ak beneen artiste boo xam ne Louga la nekk, ñu waxtaan def ak moom comme ni ñu def ak Baye Ass, incha Allahu taala. Diop Pro TV télévision la boo xamante ne bi ñoo ko créé, teg ko fii Louga, rien que pour jàppale waa Louga. Suñu objectif nag mooy am télévision boo xam ne day émettre ci àdduna bi ba ñëpp di ko seetaan. Xel maa ngi fi bëgg ba waa Louga yëpp, ku ci am xalaat boo ko indee daan ko adopté, boole ko ci yëf yi, ndax ñoo ko créé waaye moomuñu ko, Louga moo ko moom. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaanal, di leen ñaan ñu ñaanal nu li ñuy mébét, li ñuy yéene, Yàlla jàppale nu ba nu am ko, incha Allahu taala. Ndax li ñu bëgg mooy Louga toujours muy génn di nekk ci kaw. Li gën a fort ba yeneen dëkk yi di toppandoo Louga, di roy ci Louga. Suñu objectif, suñu yéene loolu la ci Louga, Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bala ñoo daaneel nag, dañuy jox Baye Ass mu tëj programme bi, tàggu ñi muy tàggu, sant ñi muy sant. Kon ñu bàyyi Baye Ass mu dem.
Am naa contentement trop vraiment, di sant di gërëm waa Louga ñëpp. Man damay wax ni Louga, Allah boo fi nekkee sax di dund doon artiste, boo gàttee xel da nga naan Louga man rek lañ bëgg. Louga dañoo fier ci seeni doom, Louga ñëpp lañ bëgg. Yow ni nga may teral noonu ngay terale yeneen at ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Damay sant nag ki nga xamante ni si nag wax dëgg Yàlla moom kenn la ci man. Muy sama yaay ji ma jur, Ndey Sini Sekk. Bëgg ma lool.
Doomam yëpp dañuy wax ni sax man la ci gën a bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Sam papa, sama xarit, sama sëriñ. Moo may ñaan fu mu toll. Di gërëm sama yaay yi ma bàyyi sama kër, sama tante yi. Di gërëm nag sama soxna yi ma Yàlla booleel. Muy maam say ak aji Jóob.
Jàmbaar lañ lool.
Ñu doon ay jigéen ñoo xam ne Yàlla damaa boole ñoom ba pare. Muy dund lu metti di aar, ñu xam ko ba pare. Ànd ak man ci loolu, mosuñoo déraper benn yoon. Mosuma leen a fekk ci lenn lu ma leen di yeddee.
Déedéet, déedéet.
Xadi Pël, sama jabaru mag la, man ak moom ñoo bokk benn kër.
Ñoo Xadi Saw.
Mais moom it dafa ñëw àndandoo ñoom ñëpp, lépp nekk benn. Maa ngi gërëm ñëpp. Sama mbokk yi nag duma ci ne sax di lim. Maa ngi gërëm képp ku sant Mbaay. Muy mag, commencé ci kaw ba ci suuf. Maa leen di sant ñoom ñëpp. Noonu la ñu paree bis bi, bis bi seen bis la ñoom ñëpp. Di woo nag waa Louga ñëpp, ku ma tudd sa tur, ku ma tudd sa ñëpp, maa ngi leen di woo, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp. Nuyu sama yaay Ayda Ñang, yow xam nga ni ma demee sama yaay Ayda Ñang.
Dëgg la de.
Sama yaay bopp la. Léegi rek laa jógee ci moom, mu teral ma, moom ak doomam F Samb. Di nuyu nag jëkkëru F Samb, Pambeng. Ah, di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp. Sama bàjjan Aji Mbaay, ku ne xam na ko ak Coro Njaay Jong.
Dëgg la.
Coro Njaay Jong, wax naa la léegi ci sama bàjjan la, sama xarit la.
Dëgg la.
Sama bàjjan boobu nga xamante ni si nag mooy Aji Mbaay, di xaritam.
Aji Mbaay ku Gore.
Gore lool, baax lool, yàgg ak moom lool nag, yàqalu ko dara nag.
Dëgg la.
Kon maa ngi sant ak di gërëm, di woo waa Louga gépp. Incha Allah rabbi, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Yëf yi moom yàggatul, yaakaar naa ne àjjuma bii di ñëw la rek bu dellu si, incha Allah, ci centre culturel ñu def délégation ñëpp. Yow it maa ngi lay woo di la invité. Bis bi sa bis la, ndax sa joojo ma joojo, yow ku ne xam na ni ma joojo ak joojo fu nu daje.
Oh,
Loolu yaakaar naa ni beneen affaire la.
Loolu beneen
Ah, caméraman yéen tamit maa leen di woo, gars yi, yéen ñëpp ngeen ñëw, sama gars yi, mbokk yi, waa léegi ñoom ñëpp, incha Allah ñu ngi préparé bis bi. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu wax ni Yàlla nu Yàlla may fekk, Yàlla may ñu wér. Et puis képp koo xamante ni si itam yaa ngi dëkk Louga di def doon artiste, li ngay def, Yàlla na ci Yàlla suñu borom may lu kawe sa njort. Sama mbokk artiste yëpp nag maa ngi leen di woo, ñoom ñëpp nu ñëw ñu bokk kafre ambiance comme ni ñu ko defee woon daaw. Jërëjëf, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla may jàmm ak wér ak fekkee tal. Jërëjëf ma.